Salaamaaleykum mbokku ami internet, comme niñ leen koy deflee tunga ne du teew ñuy nataal ki nga xamante ni moom la Dof Ndeye def jëf ji, moom la ñu jàkkaarloon ni yombul woon ñu am ko, mais waa kër gi jàppandal na ñu lépp ba ñu mën ko am. Ñu ngi lay nuyu ko.
Maa ngi fi, man maa ngi tudd Maodo, dëkk Xar Yàlla.
Yaa ngi ci jàmm?
Maa si jàmm bu baax kay.
Mais tey boo ñu doon ñëwaatal ci li nga xamante ni moom la la sa waay def, loolu ñu ciy wax, ni mu demee woon?
Ah, histoire bi da doon histoire ak sama benn xarit bu may toogal. Léegi muy histoire ak moom, léegi ba yaayu booy bi nekk foofu di kii di wax ak booy bi, jël xeer nar ko dóor booy bi. Léegi ma ñëw téye yaayu booy bi, wax ak moom. Léegi si la moom fekk mu ngi toog noonu si ginnaaw booy bi. Léegi si la fekk si la yor paaka bi. Léegi si la yor paaka bi nar a kii booy bi. Après booy bi si la ko kii nii, si la daanu, si la ñoom ñaar ñu daanu. Après si la jam booy bi. Léegi ñu kii, ñu tourné, booy tàmbaleen sànni ko ay xeer ba mu dem. Léegi nag ñu kii, mu bàyyi ba ay 2 heures yooyu, mu ñëw sam suñ kër fëgg. Après si la sam papa ibi, mu tàmbale naan man ci laa bokk, tàmbale di saaga sam papa, saaga ko saaga yu métti. Léegi ñu xëy suba ay 8 heures yooyu, si la ñëw suñ kër, si la ñëw fii këng-këng fëgg, ñu ibbilaat ko, fekk ma may nelaw. Léegi ba may nelaw, ma jug génn, mu tàmbale di saaga, ñëw taxaw fii di wax lu mu wax ma ne waaw, mu wax ma ne waaw, ndax xam naa ne bokk ma si mag, dama ñëwoon di àtte rek. Lu mu wax ma ne waaw, mu saaga saaga ba sonn, ma ne ko waaw rek waaw. Léegi si la wax bay waaj a dem. Léegi ba muy waaj a dem, si la génnee paaka bi, ma tourné rek. Après si la jëm paaka bi jàmm ko, ma dugg si néeg bi génn rek, deret bi fekk dafa bët lu doon génn dafa bëri quoi. Léegi après ma génn ci mbedd bi, gars yi si lañ kii ut benn oto, si laa yéeg si oto bi, ñu yóbbu ma kii nii, si lañ ma yóbbee hôpital. Mais Dof Ndeye fii lay am concert, lu mu am Dof Ndeye, man dama daan bàyyi sax sama liggéey dem si moom, ndax lan? Dof Ndeye dama ko jaral. Tey dégg naa sànq laa doon seetaan benn kii nii, benn vidéo, mu naan waa Ousmane Sonko moo ñu yónni. Waa Ousmane Sonko yónni wu ñu mag booy bi. Ñun fii lañ dëkk Xaar Yàlla. Moom Dof Ndeye moom moo ñu yar, ñaari kër yi benn la, moom fii rek la dëkk. Mu ñëw tey mu naan waa Ousmane Sonko moo ñu yónni mag booy bi. Mu ñëw naan ay dama laaj Zarko, ndax Zarko sama mag la. Fii kër gi fii la suñu maam yi ñoo bokk maag Zarko. Mu ñëw naan dem waa Ousmane Sonko ñoo yónni booy, ñaari booy. Ma ñëw xoola booy bi nu ma ko def, yàq naa kanam bi. Dem fee, fii rek la dem si ginnaaw fii naan booy bi yàq naa kanam bi. Këram laa ko fekk, saaga papaam, saaga yaayam, jamate ko. Dem génn ba ma jamee dafa génn dem nag, dem sama ginnaaw kër maam naan xool dem leen kër gi, rey naa fa nit. Loolu waxu nit la, loolu du waxu nit. Moom warul ñëw fii di jam, ñëw fii lu mu am ma dem, moom mu ñëw tey di ma fay lii, di jël ay paax di ma ko jam. Fu ma génn gars yi naan ma bandi nga, foo ma ji di ma dëkkaloo foo xam ne dëkkoo fi. Loolu du yoon. Dof Ndeye warul def loolu. Mu ñëw tey di foogoon ni moom bandi la, di génn ci mbedd bi di saaga nit ñi. Loolu waru ko def. Magum jëm du def loolu. Moom dafa war a xam ne fi ñu toll nii moom dafa war a lijjanti leneen. Mais ay life bandi yi amul solo. Moom loolu nag la bëgg dund, ay life bandi. Moom dafa war a xool fu muy amee xaalis, mais warul nekk fii di xool ay man bandi laa di jam nit. Moom bu ko defal moroomam sax garaawul. Fii la policiers yi ñëw fii, ñun ñoo ko may fit, ñëw taxaw xeex ak ñoom, tëbal policiers yi ñu dem. Ndax lan? Ñun ñoo moom daf ñu koo jaral. Tëgg concert lu mu tëgg ñu lu mu kii kii ñu bàyyi suñu liggéey ñëw. Tey Dof Ndeye ñëw di ma fayee lii, su ma génnee gaay naan ma bandi nga, bandi nga. Ndax mooy faye jëf ju bon ji, naan ma ay samay xeex ak sama kii nga siy dugg. Ma ne ko man dugguma si, dama doon àtte rek, dama doon àtte rek, loolu rek laa ko wax. Mu ñëw di jël ay paaxa di ma ko génnee di ma jam.
Waaw, kon moom dafa yaakaar ni da nga doon sotal sa waa ji.
Dafa fa yaakaar dama doon sot, te man sotuma, dama doon àtte. Su ma ko àtte woon moom day moom mun na jam booy feneen mu dee, mun na ko jam feneen mu dee. Ndax ñëw nañ àtte, suñu àtte woon lii mun na mujj feneen, ndax jam na booy bi, jam ko ay jam si kii si ginnaaw. Mais su ma àtte woon mun na demee neneen, mun na ko jam feneen mu kii. Waaw, léegi mu ñëw tey di ko rëccu, di ma woo saaga. Démb doon na ma woo, faalewu ma ko. Ndax lan? Lu ma def damaa métti, ñoo di saaga sama papa, di saaga sama yaay. Loolu du yëfu nit, du yëfu nit.
Waaw, ci loo xamante ni matul 24 heures wala boog 48 heures, mu jam ki nga xamante ni sa xarit la ci bi nga ko doon àtte, ci lendemain bi wala boog ci guddi gi moom mu ñëw tam def la jëf ji.
Waaw, si guddi gi si la ñëw saaga sama papa, saaga ko saaga yu métti. Sama papa ne waaw na instant mu ngi yor arme, nit bu yoree arme da nga koy sóoraale, dëgg la. Mais mu saaga ko saaga yu métti, dem na suba su ma ñëwee dinaa jam Maodo force. Ñu xëy suba ay moom sax lu muy def ñemewu ko. Bandi dëgg looy dooy def da nga koy ñeme. Ñëw fa ay 8 heures, heure boo xam ne ñëpp a ngi nelaw, ñu fekk ma yi ma yee. Bu fekkoon ay bu bàyyi ay yenn heures yi nii fii.
Fii ba soo moom mënulu ma dara. Billaahi. Mais ay 8 heures la ma fekk may nelaw, mu yee ma. Heure boobu man kii woowu ma woon sax, ndax fat sama xel génnoon na sax si affaire yi. Mu ñëw yee ma, ba ma yee si laa jug. Sama papa sax moo ma yee, yuuxu ma, mu ne ma wuyul. Mu toog ci bunt bi saaga nday. Am na ñeneen ay grand fii, mais ñooñu dañ ko ñemewul, kenn ñemewu ko si. Léegi moom bu gisee booy ndaw yi di ko kii, day naan kon boo man ñi yab grand yi, man yabuñu ma, booy ndaw yi bëgg ma yab. Loolu mënul nekk, du ma ko seetaan. Léegi si la ñëw génnee arme bi, man gisuma ko sax. Si la ma jam arme bi, may wax, mu génn toog ci mbedd bi, dem wër naan rey naa nit, rey naa nit. Si laa génn dem jël kii dem.
Waaw, parce que yaakaaroon na ni waaw rey na nit ndax affaire yi dafa garaaw.
Waaw, ndax deret bi nu mu doon génnee ak deret bi nu mu doon génnee, dafa jam, dafa jam jamaat rek, deret bi sànni. Ba mu sànnee si la rey naa nit, rey naa nit. Mu génn naan rey naa nit, rey naa nit. Ma ne ko yow munoo ma rey, yow doo bandi, ndax bandi dëgg du jam nit ba pare di daw. Loolu laa ko wax. Loolu instant moom moo koy siisuloo. Doo bandi, loolu laa koy wax muy mer. Doo bandi. De mu woo ma, faalewu ma ko, ndax lan lu ma def moom ma métti, jël ay paax ñëw fekk ma ba suñ kër di ma jam.
Waaw, parce que jamono yi si ginnaaw ñu ngi gis benn vidéo am muy wax naan na jeunes yi bàyyi yoonu bandi yi, na jeunes yi nekk seen liggéey, na jeunes yi nekk ci li nga xamante ni mooy yoon bi jub bi. Tey ñu gis ko mu def jëf ji. Kon vidéo boobu nga xamante ne waxoon na ko, kàddoom yooyu ak jëfi tey bi, yow tey nan nga mën a interpréter jëf ji nga xamante ne def na ko ak li nga xamante ne moom lay woote?
Waaw, di wax jeunes yi dem leen liggéey. Léegi moom jeunes yi bu gisee ñu gisee vidéo bi, ñu mu ñëw si kër jaamu jam nit, kon ñoom ni ñuy def, day naan kon kii lu muy wax ak lu muy def bokkul. Te loolu la sax, lu muy wax ak lu muy def bokkul. Ñëw fekk nit si këram jam ko, loolu du yoon. Te police boo ko yóbbu, police Grand Yoff boo ko yóbbee, dégg naa commissaire bi ñemew ko, commissaire Mbaalo dégg naa ñemew ko, da ko ragal. Loolu moo tax léegi boo ko yóbbee foofu nga kii ko, nga porté ko plainte, gars yi day naan du day naan waaw, day naan dof la. Te dof dof nan lay mën a fekkee nit si këram jam ko? Loolu gars yi dañ si war a wax. Mu ñëw fekk nit si këram jam ko, indi ma problème. Instant bi may jël sama xaalis di si def, di def xaalis bu bëri, di dem faju ji. Loolu du yoon, tam warul def lii.
Mais après lii nga xamante ni am na, moom rëccu na ko wala boog nu mu ko def?
Moom rëccu na ko, rëccu na ko, ndax woo na fii ay magi mag pour ñu ñëw pour baalu, muy jégalu. Mais man dama dem ba nga xamante ni instant bi nee naa ko man mën naa la baal de, mais damay xam man su ma la rombee du ma wax ak yow, dama bàyyi wax ak yow àdduna àlaaxira. Su ma la gisee man pare naa si yow, mais mën naa la jégal tamit, mën naa la jégal, mais yeggul sama xol quoi, ndax lu ma def dafa ma métti. Ñëw ba suñ kër di ma jam, loolu laa ko wax. Loolu dafa ma métti, ñëw suñ kër jam ma, génn naan ma rey naa nit. Kii dafa ndaw pour jam ma ma dee, billaahi.
Ndeysaan, moo mu doon ay kàddu yu daw yaram yoo xamante ni gis ngeen ni mu ko waxee. Waaw, bu fekkee am na leneen loo bëgg jàllale luñ la laajul balaa ñoo yëkkati jotaay bi, nga jàllale ko.
Ah waaw, man kay loolu rek laa doon wax kay, waaw.
Waaw, kon encore une fois dañ lay ñaanal Yàlla may la wér. Waaw, lii Yàlla bu mu fi amati, parce que comme ni ñu ko waxee rek boobu ba léegi, lii lu kenn mënul rafetlu la, lu kenn mënul, waaw, mënul, kenn mënu ko interpréter nenn lu dul lu ñaaw la. Parce que récemment gis nañu moom mi nga xamante ne moom mooy Dof Ndeye def benn sortie wax ci jeunes yi ne jeunes yi dañoo war a tegu ci la droit chemin, jeunes yi dañoo war a bàyyi li nga xamante ni moom mooy banditisme, jeunes yi dañoo war a bàyyi tux, dañoo war a bàyyi naan, dañoo war a bàyyi salteel, comme ni mu koy waxee. Kon tey bu fekkee gis nañu jëf ji nga xamante ni moom def na ko, ah, xamuñu nag ni bi mu koy def ànd nag sagam ou pas, mais lu ci mënta am nekk na loo xamante ni kenn mënu ko rafetlu. Donc yow ñu ngi lay jaajëfal ci disponibilité bi ñu may ñu mën a jàkkaarloo ak yow, waxtaan ak yow. Ñu ngi lay jaajëfal bu baax ci loolu. Voilà, kon gars yi ñu yëkkati fii kàddu gi di leen jox ni ba beneen yoon incha Allah. Yaa ngeen jëf. Ñu dem. Voilà, asalaamaaleykum mbokk ami internet Univers Info Live SN ak ñi nga xamante ne ñooy Bprod Média. Comme niñ leen ko waxee ni ki sànq, nga xamante ne information bi lépp ci suba mi ngi daw, ñu gis ko suñuy naataango yu bëri yoo xamante ne commencé nañ ko relater. Ñu ñëw fi nga xamante ne fi la amee mooy Xar Yàlla, ñu jàkkaarloo ki nga xamante ne moom mooy yaayu xale bi nga xamante ne moom la Dof Ndeye jàmpaaka bi. Mais balaa ñoo dugg ci waxtaan bi, ñu nuyu ko. Maman, ñu ngi lay nuyu.
Ñu ngi lay fay.
Ñu ngi xam tur bi.
Man la Ndeye Ndiaye laa tudd.
Ndeye Ndiaye.
Waaw.
Maman, tey boo ñu doon ñëwaatal ci li nga xamante ni mooy jëf ji am, lan nga ñuy wax ci loolu?
Ah, man de ba léegi affaire yi sax daf maa yéem man ba, parce que man dama xamul affaire yi jàmm. Man su ma ko déggee sax sama fit bi du dal.
Depuis boobu ba léegi moo woor nii ba léegi mënuma fexe pour ma ndogu sax problème la. Ba léegi affaire bi dama koy imaginer, dama ñëw keroog fekk man fekkuma fi. Dama génn dégg yuux yi, ñu ne dañ kii mooy xeex Dof Ndeye ak benn rakkam. Léegi après ne si laa taxaw noonu nag, may ne après si la gis kii Ndeye Balde noonu di ñëw, mu kii am naa affaire yi jàpp ko, ma ne xam naa tension bi moo yéeg. Léegi ñu ne doom ji mooy xeex ak kii. Léegi man ba léegi xaw ma woon ni sax sama doom bi moom si xeex bi la bokk. Après ne nekkate moom tam ñu ngi ko téye koñ bële, ñu ne si xeex bi la bokk moom tamit. Léegi si lañ ko ñëwee indi affaire yooyu. Léegi après si lañ ne moom dafa am ñan ñoo ko ni léegi moom si xeex Maodo si xeex bi la bokk. Léegi après ñun ñu tëdd ba ay 2 heures du matin, si la ñëw fëgg kër gi di après muy saaga yooyu, di saaga papam. Léegi papam mu ne ko loo wax rek jërëjëf, parce que ñuy fii yow man maa la yar, parce que tamit am na loo xam ne diggante ñaari kër yi lu ñaaw xaju fi daal. Waaye comme sa xol foofu la toll rek, loo wax rek jërëjëf. Mu saaga après ba doyal mu dem. Léegi mu ne nag dinaa ñëw te sa doom dinaa ko jam. Ma xëyee suba si nag, bu ma yeewoo noonu avant may dem marché, maa ngi koy wax sama doom bu ndaw bi, maa ngi ko naan xam naa Maodo su ma jógee marché naa ko ne bu mu génn, parce que kii ne woon na dina ñëw te dina ko jam. Après si laa tasee sama doom bu ndaw bi yoon filaaw, ma jógee marché, ma koy ne ana Maodo mbaa génnul? Mu ne ma Maodo de jam nañ ko. Ma ne ko si suba ba may dem marché maa ngi koy wax maam, maa ngi ko naan Maodo de naa ko ne bu mu génn, parce que ñëwoon na fi dem te neen dina ko jam. Weeboo nag mu moytu tey bu mu génn. Nekkate moom après man bi ma demee marché si la ñëw fekk si néeg bi. Après papam yee ko, fekk da doon nelaw, papam yee ko. Après si lañ ko arrangé, ñun ñëpp ñu génn, ñi wax arrangé, waxtaan ak moom daal. Après moom mu wax ne am ne fii laa yaroo daal si kër gi, comme ñaari kër yëpp benn la. Mu ne am ne fii laa yaroo, affaire yooyu bàyyi naa affaire yi mu sedd. Am naa dégg naa mu génnaat ba si mbedd bi, xam naa xolam mënu ko muñ. Après si la ñëwee jël paaka bi, après si la ko jamee ñaari jam-jam. Après ñi daal di koy jël yóbbu ko fële sami, papam ak benn xaritam yóbbu ko sami, si lañ ko ñaw noonu. Après kii ko def kii ko.
Mu doon lu ñaaw, mu doon loo xamante ni nit mënu ko rafetlu, donte sax fii la yaroo, jege yantoo nañu, mais mënul kenn mënu ko rafetlu daal. Mais loolu bi mu amee, xanaa dafa fekkoon ni ñoom ñaar dañoo amoon problème bu yàgg ba mu tax mu def lii tey?
Déedéet, mosuñu am problème, mosuñu am problème. Man sama moom sax sama doom bi miinu ko noonu sax, miinu ko noonu. Waaye affaire lu mu mënti def si lay nekk. Depuis 8 mars bi sax toog na 3 jours, 4 jours nanguwul liggéey, mi ngi si affaire am yi, ñu ngi si yóbbu jëlee ay chaise indi di defar. Chaque jour su ma ko nee dama xëy, mi ngi si affaire yi di kii, nekk si moom si ay affaire am yëpp nekk si. Tamit xam naa tamit xëy na foofu la xolam toll rek, waaye ñii ay doomam lañu. Balaa mu doon kii mënoon na xalaat bu baax, parce que tamit chaque jour lu muy kii xale yi nekk si, même dem na def concert Mbuur, ñoom ñëpp demoon jël seen oto dem. Kon nag balaa mu doon di kii mënoon na xalaat tamit, parce que ñaari kër yi tamit lu ñaaw xaju fi. Xam nga seen waa kër yi ñoom ñëpp ñëw nañ fi di baalu, wala leen amul benn solo, parce que àdduna amul solo. Waaye tamit muy xalaat daal, xam ne xale yi ay doomam lañu, parce que chaque jour ñu ngi ci ginnaawam, parce que lu ñaaw xaju fi daal, xaju fi.
Waaw, lu ñaaw xaju fi, parce que récemment lu yàggul dara gis nañ ko mu def benn interview di conseiller jeunes yi, di conseiller xale yi, naan leen yoonu banditisme amul rendement, yoonu banditisme du yoon bu baax, yoonu banditisme na xale yi nangu liggéey, na xale yi xam ni ci yiñ nekk ay toxa kenn naan loolu jëmul kër. Tey kon bu ñu gisee li nga xamante ni moom mi ngi ko doon wax ñi nga xamante ne ñoom ñooy jeunes yi, tey moom mu ñëw def jëf ji, dinañu choqué, dinañu jaaxal daal.
Waaw, dinañu jaaxal kay, wax dëgg Yàlla dinañu jaaxal, parce que moom tamit comme moom mu ngi conseillé yooyu xale yi, tey mu ñëw di def li tamit ñu affaire yi dinañu jaaxal trop nag. Jaaxal nañu, wax dëgg Yàlla jaaxal nañu. Waaye nag ah, ñu bàyyi yëpp suñu borom, ñu bàyyi yëpp Yàlla, Yàlla baax na.
Waaw, parce que sànq fee ñu ngi dégg ñu naan am na xale bu mu ko def, après kii moo nekk deuxième xale bi, mu nekk ñaari nit yoo xamante ne def na ko ci en tant que Dof Ndeye. Loolu en tant que yaay, bu fekkoon da nga ko ciy conseillé, loo koy wax?
Ah, loolu xam ne rek xale yi ay rakkam lañu, ay doomam lañu. Tamit lu mu munti tëdd demee tamit mënoon na di xalaat, waroon na xalaat bu baax, te xam ni tamit ñoom ñoo bokk xar Yàlla, te xare ay doomam lañu. Lu mu munti tamit mer mer mer, waroon na sóoraale lu bëri, te xam ni fii mu lu mu def nii sama doom tamit fii këram la. Xam nga te yëpp ñun ñëpp ay mbokk lañu. Tamit mënoon na xalaatam bu baax, waaye tamit xëy na foofu la xolam toll, waaye tamit waroon na xalaat. Loolu daal laa am lu ma si wax.
Mais après loolu yéen maanaam ban matuwaay ngeen jël? Da ngeen ko bëgg a teg ci yoon wala da ngeen bëgg a bàyyi mu sedd? Nu ngeen di def yéen famille bi?
Ah, Papam daf ne woon rek nañ ko bàyyi mu sedd daal. Papam loolu la wax, parce que comme affaire yi ay yëpp famille la daal. Papam mu ne nañ bàyyi yëpp mu sedd, moom loolu la wax. Papam loolu la wax moom.
Waaw, bu fekkee am na leneen loo bëgg jàllale lu ñu la laajul balaa ñoo yeewi jotaay bi.
Loolu rek laa amoon lu ma siy wax nag.
Waaw, kon encore une fois dañ lay masawuwaat, di ñaanal ki nga xamante ni moom la jëf ji dal, Yàlla na ko Yàlla may wér. Te lii Yàlla bu mu fi amati. Waaw, donte mënul nekk loo xamante ni lu kenn di rafetlu la, comme ni ma ko waxee woon suñu njëlbeenu kàddu. Kon ñu ngi leen di masawuwaat encore une fois te di leen wax ni ñu ngi leen di jaajëfal ci li ngeen ñu may ñu mën a waxtaan ak yéen bu baax. Jërë ngeen jëf, merci.
Jërëjëf, merci.
Voilà, salaamaaleykum mbokku ami internet Univers Info TV, Live SN ak ñi nga xamante ne ñooy bii Promédia. Ni ki sànq dañu woo wax ñu benn xibaar boo xamante ni comme ni leen koy toppalee, parce que lépp loo xamante ni xibaar la leen koy toppal ci à temps réel. Ñu ngi fii nga xamante ni moom mooy Xaar Yàlla, tout juste fi nga xamante ni moom mooy kër Dof Ndeye, ndax sànq dañu woo wax ñu ni dafa am benn xale boo xamante ni ñoom ñaar dañoo amoon problème ba mu mujj koo jam. Ñu ngi fii nag kër ki nga xamante moom mooy xale bi, ñu jàkkaarloo ki nga xamante ni moom mooy nijaay ji. Balaa ñoo dugg ci waxtaan bi, ñu bàyyi ko mu nuyoo. Papa, ñu ngi lay nuyu.
Maaleykum salaam, maa ngi leen di fay. Xam naa ne bon, am nañ problème bi nga xam ne am na fi. Dama xamul na la koy waxee nit ñi nag. Maa ngi nuyu ñëpp, di ziar ñëpp, di ndokkeel ñëpp. Mu nekk ni dañoo affaire bu ñuy métti si Xaar Yàlla gi. Dañu am genre nit bu fi nekk, ñu naan ko Dof Ndeye. Gis nañ ko si réseaux sociaux yi, mu yore ay jaasi, def lu ko neex. Dafa ñëw fii nag am ci problème ak xale yi si koñ bi. Jote nag doomam, doomu magam la, ñoo xam ñu jote, jàppante nañu, am nañu problème. Ñu jóge fa, sama jarba, sama doom di sama doomu rakk, di xaritu waa ji doon ko atte. Si atte boobu nee na xale du ko doo xeer. Loolu metti na ko nag. Mu jóge fi même jour, xale yi génn dem seen yoon, mu ñëw à 2 heures du matin dañu emmerdé, fëgg ñu yee ñu si xaaju guddi gi, taxaw di ñu daggal ay saaga ndey. Faale wuñ ko, ñu tëj suñu kër. Su bëgg mu yeewu fekk ñu à 8 heures du matin, fekk ñu tëddee nelaw, ñëw yee papa xale bi, fekk ko si biir néegam di wax ak moom, di ko saaga ndey. Ñu génn yam si ñuy wax ak moom. Man nag personnellement, je suis un peu malade, je suis souffrant, je suis asthmatique. Dama génn yam si, mais nag mënuma wax dara fi mu toll nii, mais damay leen wax leen def ne fi lu ñaaw a ñaaw a ñaaw a ñaaw. Mu waxee xale bi ba ñu yaakaar ne noonu la, ñu day dem yoonam, ñuy calmer. Ñun dañu doon calmer, jéem ñu si leneen lu calmer, ndax loolu lañu mënoon. Mu génn paakaam jam ko si kanam. Man nag affaire métti na ma trop nag. Xam naa ne man su fekkoon wér naa, billahi wallahi taalaahi, du génn si kër gi, du génne kër gi noonu nag. Te waxuñu loolu, mu indi fi yeneen nit, dajale ay nit. Waaw, xaw ma ay bandi lañu, xaw ma lan lañu. Groupe day ànd nag, tapet la, amul fit. Ñëpp nga ragal la de, parce que xale yooyu, xale yi mën nañu ko dóor mu dee. Doomu nit la, doomu nit la. Xale yi ku si xale yooyu mi xale yëpp mën nañu ko dóor, ku si dóor ku si ko. Ah non, mënu maa wax sax mu toll nii. Mais nag dinaa la xamal ne moom su moytuwul dina am lu rëy si Xaar Yàlla gi. Te na xam ne ñun nag jam na naa ni nag, te ñun kenn duñu jam naa ni. Waaw, ñun kenn duñu jam naa ni de. Ñun ay doomu Lébu lañ, fi lañu juddoo, fi lañu màggee. Ay doomu Lébu lañu. Xale yi duñu daw de. Xale bi mu ngi gën a paaka di ko jam, mais xale bi dawul ba léegi. Xanaa xamoo loolu? Xale fi du mu yore moom yorewu ko moom. Doomu Lébu la nag, ma wax leen loolu. Fi du mu yore, fi xale bi yore moom si boppam yorewu ko. Day bandi bandilu, mais du bandi. Nga man mii gis nii, kër ma kër gi gën a tuuti, kii may ta jàkkaarloo mu di wax, xam na li may wax. Su taxoon fii su ko ne loo ŋang, doo ŋang, du ŋang. Waaw, mais nag nañ ko wax mu moytu boppam nag ak bandi yi muy dajale nag di indi fii nag, indi encombrement si koñ bi. Ñoom nañ moytu seen bopp ñoom it. Bu ñu topp kii ñëw fi naa day sensibiliser affaire banditisme. Bandi mënu sensibiliser affaire banditisme. Li mu doon woote fii si koñ bi, ñëpp yaakaar ne kii changé na, moo ñëw def nii tey. Kii ban conseil la mën jox nit? Ban conseil la mën jox nit? Mënu conseiller kenn. Waaw, ni ñëw fi day sensibiliser affaire banditisme, daf ko mën. Su ko mënoon, lii muy def du ko def, ndax am boppam nag. Te ñuy ànd ak moom nag, di ànd ak moom ni muy ngande ngandalu, nañu xam seen bopp.
Ñu xam seen bopp fii nag, wax naa leen nag te dinaa ko waxaat. Su fi duggaatee def lu mu def noo du fi génne noonu. Waaw, te ñi mu yaakaar nañu ñëw fii ne dañuy def yooyu, nañu ñëwaat. Nañ ñëw dugg si biir kër gi, nga xam ne ñun fii non. Dañuy bàyyi nag, ay mag lañu nag de. Ñun ay mag, ay mag, ay mag fi nekk, heureusement xale yi nekkuñu fi. Ay mag lañu fi fekk nag moo tax. Mais mag ñooñu ñoo ko gën a garaaw téeméer yoon. Ñun dañoo dem ba bàyyi. Xar Yàlla kenn mosu ñoo yàpp fi xar Yàlla, xar Yàlla kenn yabuñu fi. Xar Yàlla kenn yabuñu fi. Waaw, am sax ñoo kenn dara, jàmm lañ saxante ak nit ñi. Na xam loolu. Waaw, loolu lay woote, dina ko am bu mat sëkk nag. Waaw.
Waaw, wax nga lu am solo parce que nee nga da doon rassembler nit ñi di leen conseiller à ce que affaire de banditisme baaxul, ndax am na ci benn yoon boo xamante ne amoon nañu chance bi muy def loolu, ñun ñi ngi fa woon doon ko jël interview muy wax ci loolu. Kon tey lii bu amee dinañu jaaxal, dinañu bett, mais est-ce que amuñu woon, amul woon ak problème ki nga xam ne moom mooy xale bi, problème bu yàgg ba mu waral tey mu def lii mu def?
Mais il a souvent ses problèmes avec cette famille. Mais mënu toog un mois te xeexuñu ñoom seen biir. Moom dafa ñëw zëmbale kër gi. Am na ay ñeneen cousin yi fa nekk, mais yu doon dégg ci dara. Il est le seul, il est le seul. Mais ko c'est pas normal, dañu wax dëgg. Waaw, te moom li ñuy woote fekk mu ngi si moom, na xam boppam. Man dama koy wax, man yoro ba maa koy wax, na xam boppam. Parce que bu duggatee fii, ah, ñaari néew dina am néew kenn maag diggante maag moom. Su kër gi moom bu ñu duggati moom, nañu romb dem yoonam. Bu ñu xool, buñ ko xool ñun.
Léegi ki nga xamante ni moom la def jëf jooju, mbaa tane na wala bokk mbaa xam mi ngi am tan?
Tane na su fi nekkoon léegi ñëw, xanaa moom xale sax mun nañ ko woo léegi mu ñëw fii. Te xoolal, su ma la am na ku ma la woon léegi. Billahi wallahi taala, franchement wooyee ne ma du ñu bàyyi. Ma plainte woote ne nañu porte plainte. Nee na bu ñu bàyyi, nañu taxaw nag, kooku cousin am la. Ki wax loolu cousin am la, moog yaay, moog bàyyi ma bokk. Ah. Waaw. Waaw. Waaw, ngeen baal ma nag, vraiment, comme que loolu la, ngeen baal ma, vraiment, xam naa ne moom sama xol fees na fu mu toll nii quoi.
Waaw. Nga masawul ñu xale bi nga xamante ni moom la def loolu ak waa kër gi ñëpp rek.
Waaw, nañu wax kii xool yaayam nga nii, yaayam nga ne. Waaw. Xam nga xol, non, sama xol ci rek moo tax ma wax loolu quoi. Waaw.
Ça se comprend parce que tamit ku mu doonoon ci yow dëgg la, mun nga waxee xol wala boog nga waxee benn acte boo xamante ni waaw mun na dépasser, mais dafa fekk jëf la joo xamante ni kenn mënu ko rafetlu rek, moo waraloon tey ñu ñëw seet si leen, ngeen wax ñu ci li nga xamante ni noonu la fa demee. Kon ñu ngi leen di jaajëfal.
Ah, ok, man kontaan nañu la, vraiment kontaan nañu. Mais metti na nag quoi, mais nag bon, comment faire? Am na loo xam ne xool nañ ko moo tax defuñu ko woon. Mais am na ñoo xam ne ànduñu si, kontaan nañu si. Waaw, li ñuy woote nag, fekk li mu doon woote mu ngi si moom ba léegi. Naka woote moo gën li muy def nii. Te amul benn njëriñ. Alalu àddina dafa jarul yenn yi quoi. Waaw, àll dafa jarul yenn yi. Waaw, na moytu boppam nag, loolu rek lañ koy xamal quoi. Maa ngi jégalu nag si wax ji quoi. Waaw, xam naa su xol bi jógee aussi ni ñu baal ma quoi, vraiment. Xëy na xol la neexul quoi. Waaw, problème boobu la. Ok, maa ngi leen di jaajëfal bu baax a baax. Yal na leen Yàlla fay.
Waaw, ñu koy jaajëfalaat, di jaajëfal yéen ñi nga xam ne yéen ñu doon topp ci li nga xamante mooy suñu plateforme. Wax na, mais xam ko, ku ko bàyyi xel xam ni waxee na xol ndax deret la. Ku ñu def loo xamante ni lii sa kenn sa proche la, dëgg la, mun nga waxee noo xamante ni waaw, dina jóg. Mais nañu xam ne rek ku ko jege la woon, jarbaatam mun nañ ko wax, mun nañu wax doomam, mun nañu ko interpréter noo xamante ne noonu la ko jegee rek. Kon dañ leen di jaajëfalaat, di leen wax ni à la prochaine incha allah, jaa ngeen jëf.